À sa juste valeur, c'est ici même Sunugal 24.net.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñu defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yëpp ay am solution.
Jërë ngeen jëf internet Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu di dikk ak yéen ci xibaaru bis bi.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur, c'est ici même Sunugal 24.net.
Dañu koy dooree rek ci coronavirus bi nag. Air Sénégal, lu toll ci juróomi agent ñoom la ñu fa daal di testé, mu daal di positif rek ci coronavirus bi leen. Ñeent ñi ñoom ñu nga positive fële ca siège ba, kenn ka ma nga jóge ca direction technique ba. Loolee sax tax na képp koo xam ni nekkoon na en contact ak ñoom rek, dañu ko daal di mettre en quarantaine ba noppi daal di désinfecté nag fépp foo xam ni ñoom jot nañu fa jaar. Di xam le ni sax nit ñi mën nañ cee am rek xel mu dal, ndaxte ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ànd ak coronavirus bi nag, jamono ji ñu ngi am tan bu baax a baax. Xibaar bu wàcc léegi rek duppee fële nga xamante ni bi moo di ca page Facebook bu Guy Marius Sagna. Moom nag mu ngi xam leen ni rek kii di Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax, am na rek lii di liberté provisoire gannaaw 2 weeru kaso ya ñu ko tëjoon rek, mu ci doon jànkonteel ay jafe-jafe ak feebaram bi nga xam ni doon na ko fa daaneel. Ñuy fàttali rek ne yóbbu nañu ko sax ñaari yoon ca pavillon spécial ba ne ca hôpital Dantec. Ni ki tey nag moom Karim Xrum Xax may nañu ko rek lii di liberté provisoire. Ci coowalu Cissé Lo bi la ñu jëm rek, doomam ji di Moustapha Mbacke Lo Junior moom nag yëkkati na ci rek ay kàddu, sol ci nag dàll dox ci jàmm rek. Moom fas yéene jiboole papaam ak kii nga xamante ni bii moo di Farba Ngom ak Yakham Mbaye. Moom doomu Cissé Lo bi sax ci ay kàddoom ni ki démb rek muy xamle ni jot na ki téléphone papam ji di Farba Ngom ba waroon a dem seeti ko, la mu fa jëlee jotaguñu ci, waaye xamle na ni daal bu fa jugee dina seeti kii di Yakham Mbaye rek ngir jiboole leen ak papam ba coow li dox ci seen diggante daal di fiy jóge, jàmm rek nekk ci seen biir. Fonds coronavirus, maanaam ndimbal li nga xam ni njiitu réew mi yëkkati na ko rek ngir dimbalee ko artistes yi nag, mooy fecckat yeeg artiste comédien yeeg ñenn ñi ci des rek. Ñoom nag ci comédien yi la ñu koy tàmbalee nag. Niki démb doon nañu séddoo rek li nga xamante ni bii moom la ñu ci amee, muy 27 millions yi nga xam ni moom la ñu leen jox nag, ñu doon ko séddale fële ca centre Blaise Senghor. Di xam le ni artiste bu ci nekk rek am nga lu toll ci 30 000 francs, waaye ñii di fecckat yi ñoom dañoo xeeb rek 50 millions yi nga xam ni la ñu leen jox. Ba tax démb ñu doon amal ab conférence de presse jëmale ko rek ci mbir mi. Njiit la di Papa Ndiaye Thiou moom moo ci yëkkati ay kàddu rek di xamle ni coronavirus ñoom bokk nañu ci ñi nga xam ni laal na leen ba seen liggéey doxatut, seeni nit yu baax sax ñoom rek ñooy jukku di leen ci dimbali ak di leen woo téléphone rek di leen jox loo xamante ne bii dinañ ko mën a dimbali ko. Moom Papa Ndiaye muy xamle ni rek loolooy daq ba tax sax ñu taxawal ab mouvement rek ngir di ci ñaxtu lépp loo xam ni metti na leen nag. Ci ay kàddoom muy xamle ni sax 50 millions yi nga xam ni jox nañu leen ko nag xeeb nañu ko lool ba tax duñu ko séddoo, waaye dañuy ubbi benn compte def ko fa rek, képp koo xamante ni fecckat nga te am soxla boo xamante ni mënoo koo faj, ñu yëkkati ci 50 000 yi jox la ko, ndax naruñu ko séddoo. Xanaa kii di njiitu réew mi Macky Sall yokkal leen ko ba mu toll ci 1 milliard. Kàddu yooyee Papa Ndiaye Thiou moom moo ko yëkkati ndiki démb ci seen conférence de presse boobee ñu doon amal. Deewuk Ibrahima Touré nag di ndaw li nga xam ni moom moo doon jéem a sàcc yow Topp mbër moomee di Eumeu Sène nag, ba tey rek enquête baa ngay wéy. Gannaaw ni ki démb nag ba kii di Eumeu Sène yëkkatee ci ay kàddu, tey ji garde rapproché bi moom itamit rek indi na ci ay leeral. Li muy xamle sax bokk na ci ne ñoom du ñoom ñoo doon dóor Ibrahima Touré, waaye ña nga xam ni ñoom ñooy waa koñ ba, xale ya, comme ni ñuy def rek bu ñu jàppee sàcc ne sàccee ñëpp génn, ñoom xale ya ñoom ñoo ko doon dóor, waaye ñoom ñii di gàddu koor yi seen loxo laalu ko. Teggi nañu daal bépp tuuma boo xamante ni daal tuumaaloon nañu leen ko. Ibra Italien la ñuy ñëw ci ay mbiram rek ak kii di Ndeye Khady nag. Gis nañu ni jamono yële ñu génn rek, Ibra Italien doon na ko demandé en mariage, maanaam doon ko ñaan rek ngir bu ko bëggee mu doon soxnaam. Moom Ndeye Khady nag, ba mu ci jógee rek ñëw na indi ci ay tontu nag. Gannaaw tontu yooyee, boobaak léegi Ibra Italien déggaatuñu ko ci nag. Moom ndiki démb ba ñu ko fekkee fële ca centre Blaise Senghor, moom Ibra Italien rek yëkkati na ci ay kàddu di xam le ni sax Ndeye Khady fa mu tontoo rek moo doonul fa mu waroon a tontoo, ndax fa laaj bi jubee foofee la waroon tontoo. Bañ gi mu bañ nag nekk na loo xamante ni bii doonul loo xam ni moom Ndeye Khady gëm na ko, ndax la mu wax ak la mu jëfe du benn. Waaye moom mii di Ibra Italien, mbir mi du wàññi dara ci mbëggeelam, dina gën a wëy di ko bëgg rek, di ko topp ba keroogee rek muy doon soxnaam, ndax daal li mu namm ci moom mooy ceebu jënam bu xonk. Na mu ko toppee woon ca théâtre Ibra Italien ba am ko, noonu la koy toppee rek ci dëgg gi ba mu doon soxnaam. Ci mbirum ministre sport bi la ñu jëm, moom Matar Ba. Gannaaw nag ba mbër mi di Jules Baldé Junior génne àdduna, ñuy xam le ni sax moom Jules Baldé Junior, ci fàttali rek, ab feebar boo xamante ni bii nerf sciatique la woon moom la àndaloon lu toll ci diiru ko 2 at mu tëral ko. Gannaaw loolee sax la ko ci sunu borom rek daal di moomee. Ni ki démb nag Matar Ba dem na seen kër ngir jaale ji ko nag, waaye ba mu fa demee, ci ay kàddoom rek mu ngi xam le ni mbir mi doonatul sax koo xam ne da doon yëngu ci wàllu sport rek moo génn àdduna, waaye la muy yëkk gannaaw ba mu toogee seen kër rek moom moo koy xam, ndaxte yaayu Jules Baldé ak yaayam benn lañu. Ba tax sax muy daal ne rek moom dina jël en charge yaayu ki nga xam ni moom moo di Jules Baldé Junior. Waaye loolee sax taxul rek askan wa daal di koy rafetlu, ndax li ñuy xamle moo di ne moom li mu def moo di médecin après la mort, maanaam ndimbal li dafa fekk bay wëy mbuus, ndax waroon na koo def ca jamono ya nga xamante ni kii di Jules Baldé Junior feebaroon na di woote wàllu fu nekk rek, boobee la ñu gënoon a soxla ndimbal loolee. Ci frontière Sénégal ak Gambie bi la ñuy jëm nag, ñaari doomu Sénégal la ñu fa daal di teg loxo. Ñoom nag li ñu leen di toppee bokk na ci ak sàcc goo xam ne ñu ngi ko doon amal fële ca Kër Paate. Kenn ki sax foofee ca Kër Paate la dëkk, ki ci des dëkk Kër Maba Jaxu, bokk ci département bu Nioro. Ñoom nag teg nañu leen loxo di xam leen ni sax ñoom dañoo demoon Gambie rek ngir jënd ay marchandises. Ci noonee sax ba ñuy dëpp rek la ñu daal di bëggoon a sàcc benn bitik, gannaaw ba ñu ngànnaayoo nag. Ci loolu la na police ba daal di teg loxo. Jamono ji seeni mbir mu nga ca loxo yoon, ñu nga leen placé en garde à vue, maanaam ñoom dugal nañu leen rek ca kaso ga ba bés ba nga xam ni ca lañ leen war a àtte rek ngir indi ay leeral ci seeni mbir. Ñu jeexalee ko rek ci naqar ak tiis bi nga xam ni moo wàcc ci football bi nag. Joueur bi doon wuyoo ci turu Mamadou Lamine Mbodj nag daal di ñàkkee bakkanam fële ca Manchester gannaaw ab cancer ba mu ko tëddalee. Moom nag ay atam sax tollu ci rek 19 ans. Mu doonoon xale boo xamante ni bii li ñu naan yaakaar bu tas moo dal rek ay famem ya nekk fële ca Parcelle. Moom nag gannaaw ba mu xamee ni mu ngi ànd ak lii di feebaru cancer bi rek, ay mbëbëtam bokkoon na ci dem ba Liverpool gis fa ki nga xamante ni moom moo di international sénégalais bi Sadio Mané. Bu ci noppee rek daal di taxawal ab fondation boo xamante ni bi bis bu génnee àdduna, bu ñu ko tuddee rek xel yépp dina dem ci moom. Mu mel ni nag loolee mu doon mbëbët, Yàlla dimbali na ko ba mu jot koo taxawal rek laata muy génn àdduna. Rédaction bi di ko jaale képp koo xam ni njege njaaleem nga, mbokkam nga wala ngay fameem. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon tey ci ay xibaar, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ak yeneeni xibaar.
Ngay góor mbaa jigéen doon jàmbat ay problème ci sa wàllu wérgu yaram, sa coono jeex na. Docteur Baye Mass Cissé indil na la solution. Moo xam muy ndoxum siti, muy ndeyi feebar yi, hémorroïde interne wala externe, diabète, fatiguement général, insomnie, constipation, hypertension, ba si éjaculation précoce, maanaam ki nga xamante ni dafay gaaw a jot boppam. Docteur Baye Mass Cissé yemul foofu noonu. Yow mi nga xamante ni da nga am poids, am graisse ci sa yaram, bëgg a wàññeeku, ñëwal nga seet suñu ak yeneeni feebar yi nga xamante ni ñoo lëmbee jamono ji. Ñëwal gaaw ñi defal la traitement ak ay produits naturels sans effet secondaire. Ñoo ngi ci diwaanu Parcelles Assainies, unité 14, wala nga jokkoo ak ñun ci 77 974 80, 77 974 80. Nasaraan bi danaan un problème sans solution est un problème mal posé, waaye bi cabinet La Solution ñëwee ba léegi, problème yépp ay am solution.
Sunugal 24.net, l'information à sa juste valeur. C'est ici même, Sunugal 24.net.